Bala ne saa rek mu tase ku ànd ak moom li muy wër, ñu àndandoo wër, mu gën a yomb. Bu kiy gisut kee gis. Bokk na ca yooyu nag, nii ñuy dëkke ci ab dëkk, ci ab koñ, ci ab quartier, ba sësaloo ay kër, ñu di ko wax dëkkandoo. Gën naa yaatu lool. Am na réew yoo xam ne ñoo dem ba dëkk, kenn munta, mën ngaa mer wax sa moroom dara, waaye mënoo koo xas, ndax fa ki yem fa la koy tàmbale. Dëkkandoo nag, diine daf koo jox cër boo xam ne joxu ko lu bari ci lim jox yim bind ni moom. Ndax ba muy wax ak moom ci suratu An-Nisa, daf ne: yéen jaam ñi, na ngeen jaamu Yàlla daal, Yàlla rek daal moom kenn bokku ci, te bu leen ko bokkaaleeg dara, bu leen ko bokkaaleeg kenn. Ku ko def ba noppi kem kattanam, te saa su ne mu di ci xëy fas yéene mu mel na mu war a mel. Ku ca topp, waajur mi Yàlla jaarale nit ki ba mën a xam Yàlla ku mu doon, lu mën ci lu aw yiw na ko séq ak moom. Waaye am na bu mu ca teg, da ngay dégg ñu naan bu Yàlla wéyee, Yàlla du wéy. Waaye kañ cay teg, Yàlla na ko mate rek. Waaye du mënta doon ko ndaw, mënta doon tam lu ndaw. Waaye ba mu jiitalee jëmmam ja ci waxin, jëmm ni man mi lay mel, am fu mu tàmbalee, am fu mu yem, am fu muy nekk ak fu mu dul nekk. Waaye ciw déggin, ay wayjur la ca teg, teg ca mbokk, moo xam ngeen dëkk wala dëkku leen, teg ca ku néew doole ak ka ko gën a néew doole. Waaye ñooñu ñëpp buñ jàllee rek, dëkkandoo moo ca topp. Moo xam muy koo xam ne mbokk la di dëkkandoo wala bokku leen dara, waaye dëkk moo leen boole. Lu yaatu la. Ki nga àndal di tukki, dugg ca la ngeen dugg, te lu muy def ngeen ànd ko defandoo, dëkkandoo la ba ba ngeen di wàcc. Rawati nag koo xam ne daan la may ma ma jàll, yaa ko féete bunt bi, kookaa ca rawati. Waaye rawati nag koo xam ne moom, ni ma ko junjee léegi, bokku leen dara, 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 moo xam ni jullit la wala du jullit, waaye seeni bunt kër a jàkkaarloo, wala seeni miir sësaloo, wala seeni sàkket rabbaloo, wala seeni tool sax sës. Ndax sëñ bu mag bi ci ay jàngaleem noon na, loo seen muy ñëw yor ñaari tànk ba agsi di wax, la muy wax xam nga ko wala xamoo ko, waaye ni yow la mel, bind nit la, sa mbokka. Waaye saa boo demee ba xam la ngeen bokk nag, sa bopp la. Kon dëkkandoo yi ñuy wax moom jëlale na nit ñi, waaye ba ci yi nga xam ne sax dañoo dëkk ak nit ñi tey nekk ak nun, te foo ko gisee léegi tey nga gis ab dëkk. Am na ci jur gi ñoo xam ne ñi saa boo leen gisee rek sorewoo ab dëkk, ñooñu suñu dëkkandoo la, ca àq ji lañ bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën koo feddali, maanaam gën ñu koo jegeel. Nee na moom ci jëmmi boppam ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim niroog ñun ci ak nite, nee na Jibril daana ñëw di ko wax ci dëkkandoo ba mu jàpp ne dëkkandoo mii kat bu dëkkandoom nelawee te amuti bokk ci dëkk bi moo ca gën a yey ci donn ko, donte sax ay bokk ma fi, daa war a bokk ñi koy donn, ndax nu mu ko koy dénke. Loo xam ne Yonent bi dem na ba jàpp ne daa war a donn nit ki bu fi bàyyi ko, kooka it du ko ndaw. Mu wax ne diggante nit ki ak dëkkandoom lu mu néew néew am na yatt yoo xam ne bu ko ca benn raw, na jàpp yépp digganteem ak i dëkkandoom. Ba ci jiitu mooy lu man ci teraanga ak lu baax na koy séq ak ñoom moom. Waaye lu jëm ci seen kër it, su mënee fexe ba du agsi ci seen kër yi, waxuma kër boppam gi, waaye kër dëkkandoo yi sax na fexe ba mu fa agsi. Waaye luñ ko tegit na ko dékku. Nee na yett yi ku ko def jooxe nga ñett yoo xam ne ku ko séq ak nit munta def lenn lu may lu mu gàtt gàtt xel dana la ci delloo benn ba. Dellu ca teg ne ci tënk daal, ku gëm Yàlla, gëm yi muy àndal yépp ba ci bis pénc, xam ne ca la ñuy àtte jaam ñi, nay rafetal Nay teral ay dëkkandoom. Dellu ca teg ne ku gëm Yàlla, gëm ya ma àndal yépp, gëm ne bis penc day ñëw te dañuy àtte jaam yi seeni jëf, nay teral dëkkandoom. Waaye yooyu ñett yooyu ma tudd, ku amut xol bu rafet bu set wicc, te suñu Borom wax na ne bis la ngi ñëw boo xam ne bi Yàlla soxlawu fa dara lu dul ku fa ëndaale xol bu set wicc. Ndax xol bu set mooy wommat nit ki, gëmloo ko Yàlla, moo koy wommat, nanguloo ko li Yàlla santaane, bàyyiloo ko lim tere. Mu teg ca ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi teg loxoom ci garanti di wax ni lii muy bëgg a wax feek roo ngaa ngi dama ko dikk jaral na ko ko. Loolu lu rëy la. Mu ne kenn ci yéen doon mukk ab jullit. Ñépp ne yàjj di xoole. Mu ne dëgg dëgg jullit laa wax. Ñu ne yàjj di xoole. Mu ne ba tax daa rafetal digganteem ak dëkkandoom. Da leen a def ni boppam. Lépp loo xam ne soxlawu ko këram, bu mu ko jox ay dëkkandoom. Lu mu buub, bu mu ko sotti ay dëkkandoom. Moo xam lu mu mën a doon rek, ginnaaw soxlawu ko fa rek, bu mu ko jox ay dëkkandoom. Loolu daal mooy bëggal ay dëkkandoom li mu bëggal boppam rek. Danañuy faral di wax ne lu ma la yéene naa ca jiitu. Dëkkandoo moo ci gën a yey. Waaye bokk na ca rafetal jëm ci ay dëkkandoom, fegal leen ay lor, tey muñ seeni lor, mooy lu mu mënit ci wërsëgam mu di leen ca jàppale. Li yunfiq du saatin min saati. Waaye ña mu dëkkal ñoo ci gën a yey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba ne ku ci soppeeti cinam na fexe fexe ba booba ñoom ya ëpp ci seeni jamono moo luy ànd ak am ñeex. Mu ne ku ci soppeeti cinam loo xam ne daa ànd ak ñeex, na bari ñeex ma lool. Ndax lan? Su àggee kenn ku ci nekk mu mën a tibb ci kuddug luus ne mos leen. Wuute lool am njàngale ak ña nga xam ne ci ay jamono bu ñu masaan di rosi bañ ko leen xaaraan wala ku bañ ko ko xaaraan moom du yàkkale. Dañuy def bu ñuy rosi dañ cay def bu nar ne car ñu ub ca layo ba toog ca, wala ñu teg ca lu gis nga xam ne du xeeñ, du yëngutu. Loolu nag wuute nag njàngale Yonent bi. Nee na moom ku ci soppeeti ci xam ne yëg nañ ko wala yëguñu ko, na ko yokk ba bu sottee mu mën caa yàkkale. Yàkkale boobu nag nee na ñi ci gën a jege, Aïcha moo ko laajoon, Sayyidatuna Aïcha, ne ko waaw, bu may yàkkale koñ bi daa fees dale kër ak i nit. Mu ne ko buntu bis ñi gën a ñi sës ci sa kër, maanaam kër gi la gën a jege, gi nga xam ne yéen a séddoo aw sàkket, ga ca topp topp ca, ga ca topp topp ci ñaari wet yépp. Soo nekkee ci àngal it, ka nga séqal àngal bu ki nga sësal aw sàkket ngay jëkk a jox. Fa ila ayyihima uhdi? Qaal ila aqrabihima minka baba. Mooy ki nga xam yéen a jëlloo aw sàkket. Bu la fa jiitoo doo sàkket sàkket woowa, boo ko fa jiitoo moom it du sàkket sàkket woowa. Boo miiree du sàkket, du miire buy ñëwaat, bu fa tuxusee buy tabax këram, bu la fa jiitoo itam doo miire wet googa. Loolu mooy dëgg dëgg dëkkandoo moom moo ci gën a yey. Buñ nee nag fexe ba li bi ma wax nii mooy di leen teral rek. Bi ci des nga xam ne mooy fexe ba lor du jëm si ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla, ku gëm Yàlla, gëm bis pénc ak yi muy àndal yépp, gëm ne bis pénc moom ci la ñuy teewal nit ñi di àtte leen seen jëf, bu lor jóge mukk ci moom jëm ci ay dëkkandoom, moo xam lu lor ja lore. Nee na it ku bëgg a dugg aljanna ëllëg na fexe ba bu fi bàyyi koo wéetal ay dëkkandoom. Wéetal leen ci lan? Teraanga jum leen séqoon ak ñoom, jàmm jum leen yéene woon. Ñooñu su ëllëgee it saa buñ ne Yàlla, Yàlla na ñu tin ci diw, ñu tin ko ci, mu tin leen ca. Waaye neen du dugg aljanna mukk koo xam ne kii buñ ne wàcc na liggéey ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax lan? Ba ñuy dund muy dund mu amul jàmm ak ñoom. Dana leen jànni, dana leen rësati, dana def ci mbedd mi loo xam ne kenn du mën a jàll, dana tuur ci mbedd mi lu kenn mënut a jàll, dana fa teg lu nekk ba di leen gàllankoor ba nga xam ne wóor na leen ne moom demam gi moom loolu day jeex. Yenn ci Yàlla musal.
Bu dee dékku nag lor yi dëkkandoo di lor kim dëkkal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba ci jiitu mooy rafet njort yañ koy teg moom. Bu ñu ko nee diw def na nangam, mu ne xam naa daa juum rek, waaye jubluwu ko ci. Bu demee ba xam ne moo ko jublu, mu muñ ko te Yàlla tax. Rafet njort loole ci ne bu ko diw yëgoon may boroom kër ga du amee nii, wala diw mën na ci kër ga bu ko yëgoon, maanaam daal na ko wutal ay lay yu baree bari yoo xam ne ñëpp mënuñoo taxandoo ci kër gépp, mënuñoo maase taxandoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Yàllaa ngi nii bëgg na ñett lool te bañ ñett lool. Ñett ya nga xam ne daf leen a bëgg lay jël, boobu rek lay jël. Ñett yi ko gënal ci jàmmam mooy koo xam ne daa dëkk ak ñoñ, saa su nekk ña ngi koy lor, ña ngi koy tuur am mbuubit ca buntu këram, ña ngay tuuram ndox ca buntu këram, ña ngay sànni ay gone, ma ngay sànni la ñuy sànni muy dal ca këram nga di toj ay weeram, di toj ay kaasam. Nee na kookee bu ko muñee xam ne Yàlla leen boole ñu dëkk, nee na buy ruugay rot rek waa aljanna teeru ko. Moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund na ko de ak jëmm joo xam ne ji ba muy soog a tàmbalee woote, dëkkandoom la woon, dëkkandoo ga la seet. Kooko daraan def lu mu am te yittewu ko ci këram, mbuubit la mu kawe sax, mbuubit mii ñu yor doon day ñëw ba fa Yonent bi jaar, nga xam ne mënu koo teggi, buy génn këram fa lay jaar, mu di ko fa teg. Léeg-léeg mu doon ay taxas. Taxas mooy ay dëkk lu bari dëkk rek, garab goo garab ay kàdd ki séng seeni bant, day ànd ak la maamam daan àndal, muy ay dëkk. Léeg-léeg mu tuur fa sebburit, léeg-léeg mu tuur fa ay yax yoo xam ne da caa noppi doyewu ko dara, mën naa jam nit gaañ ko, mën naa tax ci mbubbam. Yonent bi xëy bis fekk ko fa, ngoon jot mu wàññi ko fekk ko fa, xëy fekkaatu ko fa, gont fekk ko fa. Mooy nag xëy jot na, yaari suba ak yaari ngoon ñu ngi ni tegu ko fi, naa seete ba xam lu tax tegatu ko fi. Laajte ko, ñu ne ko daa wéré di ñaari fan yii. Mu dem këram, ñu ne ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo lay seet. Mu ne déedéet kay, xanaa na ñop ñop jug toog, ne na agsi. Mu ne ko du dara kat, lu dul ya nga fa daan teg laa gisul rek, ma laaj ñu ne ma dangaa wéré di, ma di la seet si. Seetut la mu koy teg mooy ixtimaalu ada minhum, ixtimaalu minhum al ada. Kooku ne ko yow mi yaa def loolu? Mu ne maa ko def, maa ngi nii toog jàkkaarloo yow. Mu ne ko kon ashhadu an la ilaha illa wa annaka rasulullah. Kon boog njàng mu réy ngi foofu noonu ak ya ko jiitu. Suñ jamono nag